Jamono ji damay ñaan yal na Yàlla gindi la.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Teg la ci orientation. Mu ni ko fexeel ba na ngay téye sa làmmiñ. Moom Baye Mbaye wax de.
Ci jamono bi.
Sëriñ Babacar Sy.
Nee na jamono ji moom téyel sa làmmiñ.
Est-ce que.
Donte li ngay wax réalité la. Bala nga koo wax na nga wut ñu la protéger ba pare door koo wax. Boo ko amul nga bàyyi ko. Moo Baye Mbaye ko wax de.
Wala dëgg de.
Wallaahi.
Ida buxta alxaqiqata bayna qawmin walam turzaq muxiisan xad duribta. Dañ lay làpp de. Baye Mbaye nee na jamono ji boo amee sa dëgg buy xaqiqa, bala nga koo wax na nga am ñu la xettali ba pare nga door ko wax. Boo ko amulee dañ lay làpp la la wax.
Wallaahi.
Booy wax ñu lay làpp lu ku la ko wax loo.
Muy dëgg wallaahi.
Mu ni jamono ji daal li ci musal nit mooy takkoog dëxu néegam. Toog sa kër. Boo amulee soxla ci biti, toogal sa kër. Mooy takkoog sa dëxu néeg.
Wallaahi.
Te it boo amee ñu la protéger sax bul wax lu bari. Mu ni fa innal xurra, ndax gor tey yan ju mu ngi mucce xil sa baytin ci takkoog dëxu néegam. Kon fa xallil fil kalaami, booy waxati na wax jëneew walaw xumiita, donte danga am ku la protéger.
Est-ce que.
Mu ni wërsëg it yëgal ni ki koy séddale séddale na ko ba pare. Li ci sa wàll kenn mënu la koo xañ. Ida qasama al maliku bi rizqi yawmin, da ngay doylu nag ba boo xëyee xam ni li la dundal yaag sa njaboot Yàlla jox na la ko. Fala tut'ib li nafsika, bu fi demati di sonnal sa bopp di jéem a wut loo xam ni xamoo ndax di nga ko lekkam doon. In xadarta, boo ko manee defel nii. Ñu ni déedéet, in xudirta wa ndax wa man qudira alayhi rizqahu. Bu fekkente ni Yàlla dafa proportionnel, ndax Dieu il fait ça, day fexe ba say besoin mu jox la avoir bu proportionnel ak say besoin. Xam ko nga yam ci, xam ni sa wërsëgu tey Yàlla jox na la ko, li njaboot gi war a dund yëpp am nga ko, nga doyloo ko te dellu ci sa borom. Idil amwalu, mu ni ndax alal daa am taar, daa am, waxuma rafet rafetan nam, daa am gaaf. Waaw kay, gis naa baat bi ci olof, dama ko doon seet bu yàgg ba léegi. Mu ni alal am na gaaf. Ñu ne ko mooy gaaf ga mooy lan? Mu ni idil amwalu law xiidat ulufan min al anwaay. Nee na bu fekkonte ne alal ji Yàlla dala koo jox xeet wu nekk ci lu ñu naan bien la, mu jox la ci ay junni, oto yeeg, kër yeeg, compte yeeg, et ainsi de suite. Nee na indu finte bis bu ñu demee ba futti la, sang la, laxase la li nga xam ni mooy sa nasib min ad-dunya tandamu. Xam nga Yàlla daf ni wabtaxi fi ma ataaka Allahu daar al axira, du moo ko wax.
Moo ko wax kay.
Xam nga lu mu ci jublu? Loo am ci addina ma jox la ko, jënde ko kërug alaxira. Lépp fii maa ci lépp loo xam ne ataaka Allahu daar al axira. Mu ne wala tansa nasibaka min addunya. Nga foog ni nasibuka min addunya daa yaatu.
Waaw.
Te ak nu néew. Nasibuka mimma tajma'u dahra kullahu ridaani tulwa fihima wa hanutun.
Maa la ko wax.
Nit li mu moom buy dem da koy yóbbaale. Bis boo deewee li ngay yóbbaale ñaari sër yiñ la laxase parfum boobu dong nga moom ci li nga xam ni mooy sa liñ la Ma ataaka Allahu. Li ci des yëpp da nga ko fii bàyyi.
Wallaahi.
Kon tandamu, da ngay boo ci amoon ulufan, tandamu, da ngay koy rëccu in du finta, bis buñ la suulee.
Allahu akbar.
Muy tere moom Baay Babacar Radiyallahu taala anhu, li yàq addina bi muy avidité, xër.
Radiyallahu taala. Waaw.
Xër ci dajale alal. Avidité, cupidité moo yàq addina bi.
Dëgg la de.
Xër mooy lu nit am nga yéene woon moom ko. Gis nga sa mbubu mi, bu mu yéene woon moom ko rek nga ñàkk ko, iñaan dikk na, mooy dootoo ko moom.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Am déet?
Ah kañ.
Rafet na lool nag, dinaa la ko wax.
Jërëjëf.
Mais yéene la ko.
Dëgg la.
Yàlla na ràpp ak jàmm.
Allahumma amin.
Ma ni waaw, sama jarbaat bi bulam bi rafet na, ma ni tabaarakallaahu, mais na ràpp ak jàmm.
Wallaahi.
Mais mébét moom ko sax aw ma ci droit.
Est-ce que
Bu ma mébétee moom ko mooy nga ñàkk ko.
Dëgg la de, waaw.
Dëgg la, waaw.
Looluy xër.
Dëgg la.
Avidité mooy di yéene li nekk ci alal ci loxo nit ñi toxoo ci seeni loxo ñëw ci yow.
Mooy xasad de.
Lay indi xasad, day indi kañaan.
Dëgg la.
Avidité d'avoir ak avidité de pouvoir mooy yàq addina bi. Lenn dong la ciy musal: doyloog oyof.
Doylu ak oyof.
Deel ak alif gi ci daara woo tax waa daara mucc, xamuloo.
Waaw, dëgg.
Boo doyloo, doo jotee kenn ci alal.
Wax nga dëgg de.
Ndax li nga yore, ku ko soxla nga bàyyi kook moom, ku doylu day tabe.
Waaw, nga wax lu am solo.
Ki nga xam ni moo ko moom it, doo yéene mukk mu jox la ko, danga ko koy bàyyee, yéene ko ko. Looloy doylu. Avidité de pouvoir mooy oyof, da ngay oyof, doylu ba ku ne darajaam nga bàyyee ko ko, yéene ko ko. Doo bëgg jël darajay kenn, ndax boo ko jëlee xañ ko ko. Te it ki oyof kenn dootu ko ba suufe, kenn mënatu koo daaneel. Nooy def?
Déedéet, wallaahi dëgg la.
Kon falaa tahris. Moo tax mu teg ni bul xir. Fa inna al xirsa xizyun.
Est-ce que
Nee na li gën a bon ci xir, am avidité, mooy gàcce la lay indil yow. Te it da nga ciy sonal sa bopp, ndax bihil amala tuksiru. Boo xëree lu ne da ngay mébét di am, di rêvé am ko, te maqadayta mënoo li ngay rêvé yëpp mu réalisé wu.
Dëgg la de.
Fa inna rizqa, nee na yëgal ni boo ci bëggee mucc da ngay yëg ni wërsëg maxsuumun xadiman. Baye Mbay nee na
Waaw.
gaa yi li ñu am du seen njàmbaar, lu Yàlla séddale woon ni ñoo ko moola. Fala tulfa ila tama in sadita. Nee na bul jeng sadiya tamru, mooy tàndarma ji buy fleurir day taxaw.
Waaw, ndeysaan.
Mais bu demee bay ami doom, da nga koy gis mu jeng jëm suuf. Nee na bul jeng mukk jëm ci xemmem ak di am avidité alali nit ñi, ndax wërsëg yi Yàlla séddale na ko ba pare. Te nee naa la sama jarbaat ni boo xëree rek, te mooy di xemmem alali nit ñi toxoo ci ñoom, ki ñaan ñëw.
Dëgg la de.
Mu ni wala taxsad aqi xayran. Mu ni bul iñaane keneen la ko Yàlla jox. Ku Yàlla jox alal yéene ko ko, ku Yàlla jox daraja yéene ko ko, ndax ki ñaan boo ko defee musii an min al adabi, da ngay won yaree di ku sa boroom. Waxul nit ñi rek, mais sa boroom. Ala qul liman baata lii xaasidan atadri ala man asata al adab asata Ala Allahi fi mulkihi li annaka lam tarda li ma wahab, fa kaana jazaauka an qassani wa saddada anka rihaaba talab. Waykat bi def ni boo demee ca ke ma doon iñaane, nee ko xam naa ñàkk kersa la dëkke, mais nee ko jëmewu ko ci man. Est-ce que xam na kan la ko jëme?
Kan la ko jëme?
Mu ni ko yow ki ma iñaane, yaa ngi ñaaw yar, yaa ngi ñàkk teggi nag kersa jëme ko ci Yàlla, ci nguuram gi.
La ilaha illallah, te muy dëgg.
Ndax moo ko moom, lu ko neex lay def. Mu neex ko mu may ma, nga ni d'accord loo ci, kon du man nga ko def, Yàlla nga ko def.
Wallahi Yàlla la ko def.
Dina la fay nag. Xam nga lu mu lay fayee?
Lu mu koy fayee?
Fa kaana jazaauka, li mu lay fayee mooy dala naan ah da ngaa iñaane saa waa ji. Bis bu jot mu jox ma particularité, dolli ma ci particularité yi ma joxoon. Nga ni ci jàkk. Yow boo jógee ni da ngay wuti dixième li ma am, mu tëj buntu ba ba doo ca àgg.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ki ñaan baaxul.
La ilaha illallah.
Est-ce que
Fahzar, mu ni kon na nga moytu ki ñaan mastataata, fekk nga koy man, loo ci man nanga ko ci daw. Te nit day xam lii prérogative mu ciy dox, day xam lii capacité mu yam ca. Waqif maydaana saayika, nee na itinéraire u sa dox fi la Yàlla ni fi ngay jaar, yemal ci itinéraire bi, bu ko génn di dugg ci itinéraire u keneen. Laa tujaawis, bul jéggi li nga xam ne mooy sa man-man, di jéem a wuti man-manu keneen. Wa illa boo nee dooyam ci sa itinéraire, da ngay dugg ci bu keneen.
Dëgg la.
Kunta fii hammin, di nga dugal sa bopp ci angoisse ak njàqare loo xam ni lii walay ku fiita fegaloo fa na la ko, yal nañ la ko fegal yow ki muy déglu it. Ku fiita mën na nekk du'a, mën na nekk xabar. Mu dee bu sëñ Babacar nag dañ koy def du'a, mooy yal nañ la fegal loolu yow mi déglu lii.
Amin ya rabbal alamin.
Te xam ni fa ma fiida, gis nga lii li nit ñi am, amul tabarin misla xaylin. Xamoo ni wut alal du champ de Course ba nga xam ne bii comme ay naaru góor la nit ñi di jëkkante.
course.
Déedéet, loolu la bàyyi wax. Ndax lu fi nit am fadlullahi la koy am, te fadlullahi yutihi man yasha.
Te muy dëgg.
Taarifuhu, xam nga lay mooy ngëneelug Yàlla. Boo fa yemee jusita, Yàlla dina la fay, ndax li nga xam ni lii mooy sa maydaanu saayika nga yem fa. Te it nit du dëkk ku dul moroomam, xamal sa moroom. Fala tanzur ila alika qadran, nee na bul fekk ku la gën a kawe daraja mu wóor la ni moo la raw, tusaawi bil lisaani. Bis boo noppee rek xam ni yamu leen.
Waaw, nga dëgg de.
Dëgg la de.
Kuy woddoo ya làmmiñ doo noppi.
Waaw. Boo noppi di rafle.
Doo noppi.
Déedéet, déedéet.
Bis boo noppee xam ni solo dara.
Dëgg la wallaay, te muy dëgg, te muy dëgg.
Fala tanzur ila alika qadran tusaawi bil lisaani. Bay mbay nee na bul fekk ku la ëpp daraja ngay wax foog ni ca wax ja man ngaa tolloog moom. Bisa boo ko defee lañ cey jële mooy fu dexta, dañ lay gàcceel rek, gàcce dong nga ciy jële.
Waaw, dëgg la de.
Te it booy dund ci àddina bi bul bañ ko la ŋàññi. Ku fi dox ba réaliser dara, ba ñenn ñi ni waa ji mooy jàmbaar, am ñu ni ah kii moom kenn mënu ci dara. Waaw, soppe yi dinañu la bëgg ni kii mooy jàmbaar, am ku ni ah kii moom li buux din ngir mbañeel. Bàyyi nee na wa in shatamatka aqwaamun li buxdin La ma lay jëkk a sant mooy fala taxdab, bu ci merante yow. Ko nu may def? Mu ne da ngay yëg ne dañ laa nattu, te ku ñu nattu da ngay muñ. Fa sabran in buliita. Buñ la nattoo muñal. Te lu bari ci li nit ñi di comporté woo bay indi noonoo seen diggante ba déggoo amul, ñaaw njort la.
Ñaaw njort.
Waaw. Ñaaw njort ci nit ñeeg ñaaw njort ci Yàlla. Mu ne wasu azanni la tafal. Baye Mbay nee na yow fexeel ba bul ñaaw njort.
Est-ce que
Boo ko defee, bu ko def alal axlaaqi ci mbindeef yi, bu ko def ci almawla Yàlla, rafetalal sa njort ci nit ñi, rafetal ko ci Yàlla. Boo ko defee takun asiman, da ngay nekk ko am bakkaar. Ba pare xusiita, da ngay doon koo xam ni gàcc dañ lay gàcceel. Al xizyu da lay dikkal fi dunya wal axira.
Est-ce que
Ni ko lu may def? Ko tere nga ma yii yëpp, léegi loo may sant? Mu ni wa tamtasilul awamira kulla waxtin.
Maanaam?
Ndigali mbaax yonent bi indi na ko.
Waaw, waaw.
Diine ji indi na ko. Nu ñuy def ba baax?
Waaw.
Yàlla joxe na ci ndigal, yonent bi jox ci ndigal. Toppal ndigal yooyu le kulla waxtin. Turaqibuha. Di fuug leen teg ndigal yi rek di ko def. Wa tatruku ma nuhiita. Luy bon lu ne, Alquran tere na ko, yonent bi tere na ko, bàyyi ko.
Dëgg la de.
Nga ni ko maag nit ñi nag, mu ni wa taxfidu bil janaaxi li kulli aatin. Amal humilité, woyofal sa bopp, suufel say laaf ñeel képp ku la dikkal, won ko suufek humilité. Ki nga xam ni miskin la, le misérable, le miséreux, moo gën a miti faqir. Waaw. Moo gën a miti, mooy al miskin. Moo gën a miti faqir. Bu ko gëdd, boo ko defee fu diite, yal na joteef la ci lépp loo xam ni miti la. Bu la nara dal, yal na Yàlla indi lu la ci jot ba du la dal. Wa tarhamu bil asaaxiri haysu jaa'u. Il faut xale yi dikkal la. Considérer jeunesse bi, ndaw yi. Bu ñu ñëwee nga yërëm leen haysu jaa'u. Ay magit dinañu ñëw. Wa waqir bil akabiri in laqiita, foo dajeek mag, respecté ko, honoré ko, jox ko cëram. Wa saaxib saaxi za diinin aliman. Booy am àndandoo nay boroom diine, ku am piété, ngay fexe ba mu nekk sa àndandoo. Mais koo xam ni bi muy boroom diine it da koo jàng ba xam ko, taqiyan, di koo xam ni taqiyu la. At taqwa, toujours ma wax ni ñaar la, laazim ak mutaaddi.
Maanaam?
Ak ittaqa mooy éviter na. Boobu mutaaddi la. Ittaqal xajara. Éviter na xeer wi. Yàlla joxe na ndigal, ittaqu naara. Éviter leen lu leen di dugal safara. Nee na yaa ibaadi fattaquuni. Éviter leen luy waral sama mer. Waaye nee na wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Taqwa nafsi moom laazim la. Boobu du am mutaaddi. Jikko la bu nit ki jikko woo. Mooy xam lan mooy arkaan yi nga xam ni ñoo composé an nafsu. Te mooy al aqlu. Fujurul aqli mooy al jahlu. Nga fexe ba teqali koog al jahlu, dem ci al ilmu, ba xam, ba àgg ci al furqaan.
In tattaqullaha yaj'al lakum furqanan mooy discernement. Booy xamee le bien et le mal pour pouvoir éviter le mal, wuti le bien. Loolu taqwal aqli la, ndax fujurul aqli mooy al jahlu bi firi ignorance, nga éviter ko. Ak li nga xam ni mooy l'appétit. L'appétit, fujuur bi nga xam ni bi moo ci nekk mooy alxirsu bi ma la waxoon. Avidité, fëqale di indi boulimie.
Dëgg la de.
Li nga koy taqwaam mooy sobriété. Il faut être sobre. Sobriété mooy tax nga man boo jëlee li nga soxla, li ko la ca des ku ko soxla nga jox ko ko.
Ca dëgg dëgg. Ca dëgg.
Fujurul humeur am na fujur.
Wallaahi.
Fujuru humeur mooy orgueil ak vanité.
Kay.